Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Tiwaawan. Man la Gumba Bool, géwalu Matar Ba, doomu Tiwaawan. Tey ñëw naa ministère des Sports seet si suma papa, seet si suma kilifa, macha Allah, indil ko li ma ko daan indil at mu jot, muy sama anniversaire, lettre parrain. Mu def ma ni doom, ma def ko ni baay, muy nit ku am taxawaay ci Sénégal ak lu ko wër. Kon monsieur le ministre, lettre bi ma la daan jox at mu jot mi ngi noonu, muy sama bis boobu la 1 ren nag ma innové di ko def sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saat bu sàmb di ko way. Waaw, sa lettre parrain baa ngoog.
Gars yi gis ni partage. Jërëjëf, parce que ren li ci am solo mooy jàng yi. Dëkku El Hadj Malick moom, ku fa def ay jàng, def nga li la war. Donc El Hadj Cheikh Sadibou nag sama xarit la bu Mbuur, ma xamee woon ko ci Fatick, ci jigéenu Fatick yi. Kon xele bu baax nga, xele moom bu xalaatee jàmm Yàlla ci mbir rek war nañ ko jàppale. Di rafetlu it sa péete ci man, parce que képp koo mën a seeti di nga ko ne géwélu Matar Ba la. Loolu mooy nangoo féete, te ku am jom mooy nangoo féete. Kon ñu ngi koy recevoir ak beaucoup de fierté. Wax nga ko, yàgg nga koy def, mais ci beneen anam, mais anam bi nga koy def it dinañ la ci gunge bu soobee Yàlla.
Kon bis bi daal, slogan bi lenn kese la, muy le 1 avril. Waaw, monsieur le ministre nag, ñu ngi jégalu, buñ sañoon nga wax le 1 avril rek, ñu ñaan la ko le 1 avril.
Kooku nag ñeme moo ko wax. Xam nga moom la un moom, comme yow yaa ko moom te ñëpp xam nañ ne yaa ko moom, téye ko rek.